Dal leen jàmm, seen taxaw seetlu ñëwati na ginnaaw bañ defee tour du net. Li gën a fës ñu baaxee leen ko yéen ami internet Dakar Live. Ay dañ koy tàmbalee mbiru Serigne Bara Sène bokk foofee ca diwaanu Fatick, dëkk bi ñu naan Diohine. Moom mu fi génnoon nag ànd ak ay table taalibeem demoon ak ji ñi nga xam ne ñoo nekk communauté catholique bi nekkoon foofu noonu ca Diohine. Mbir mi nag amoon na coow lool, ndax moom nag dafa àndoon ak ay taalibeem nekkoon foofu di yëngal gësam. Mu nekk loo xam ne benn Sénégalais rafetlu ko, waaye tamit benn doomi aadama rek boo xam ne yaa ngi ci réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñooy musulman yi, ñoom rafetluñu woon loolu nga xam ne moom la Serigne Bara Sène ak ay taalibeem demoon defi ji, dem yéeg ci kaw ki nga xam ne moo nekk communauté catholique. Waaye nag ñoom dellu nañ ginnaaw jéggulu ci mbir moomu, ndax nag ñoom sax ki nga xam ne mooy Serigne Bara Sène génn na daal di jéggulu li nga xam ne mooy communauté catholique bu bokk foofee ci Diohine, waaye tamit lu ko communauté catholique Sénégal yëpp, ginnaaw erreur boobu nga xam ne jotoon nañ ko def moom ak ay taalibeem, ginnaaw ay jàmm, ndax Sénégal ñëpp xam nañ ne dëkk jàmm la, te catholique bi ki nga xam ne mooy musulman bi ñoom ndey ak baay la ñuy dundoo saa su ne fii ci Sénégal. Bokk na ci réew yi gën a am li nga xam ne mooy jàmm ci côté boobu noonu. Ba tax na rek ñu ngi wax ne fii réewu jàmm la. Boo xoolee commentaire yi nekk ci internet bi, fépp foo munti dem rek, wax ji benn la, mooy Sénégal réewu jàmm la. Am na yoo xam ne joxu doxul duñ koy def ci diggante catholique ak ki nga xam ne mooy musulman bi. Te tax na sax Serigne Bara moom nag delluwaat na ginnaaw ci mbir moomu nga xam ne def na ko, ndax kenn àndut ak moom ci lu nga xam ne moom la defoon moom ak ay taalibeem. Léegi nag ginnaaw ay jàmm, ñuy ñaan rek loolu bu mu fi amati foofee ci diwaan Diohine la woon, foofu ca wat Fallum Fatick. Bii nag Serigne Bara bi ñuy waxtaanee beneen Serigne Bara la ci wàllum gisaane, ci wàllum xam-xam, Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne moom saa su nekk rek day génn di wax foofee ca Walfadjri, ndax génnoon na fi ay bés waxoon ci ki nga xam ne mooy dem si yàlla Thione Seck ak ki nga xam ne mooy Samba Sall, juste Samba Sall mi nga xam ne moo fi bàyyi ko yàggul dara. Ñu ne ñu ñaan ñoom yàlla xare leen àjjana fi daw si moo Thione Seck moomu. Moom nag génnaan na waxaat beneen révélation bu grave, ndax nee na Farba Ngom daf ko gisal ay pitax nekk ci kawam di ko lekk. Ginnaaw moom noonu la ko expliqué, nee na mu ñu ko jàpp di ko yéeg di ko copp coppati ba mu daanu. Te nee na nag loolu am na lu muy firnde. Nee na nag fu mu ne nii mun na jàpp daal dafa am ab liggéey boo xam ne dafa dëpp si kaw ki nga xam ne mooy Farba Ngom mi nga xam ne ràññee nañ ko bu baax a baax ci côté président de la République, son excellence Macky Sall. Defati na daal ay révélation yu garaaw garaaw moom moomee sa Serigne Cheikh Bara. Saa su nekk rek foofee ca Walfadjri, saa ñu ko invité day def ay révélation. Moom nag ab gisaane kat la, ab seetkat, donte nag rey yàllaa ko yor, waaye moom saa su nekk moom day génn di indi ay xalaatam ci mbir yooyu. Fi moom ni fu mu ne nii nag listam bi Farba Senghor, Farba Ngom autant pour moi, moom la indi. Waaye nag bëri na coow soo xoolee ci réseaux sociaux yi, ndax kenn ku nekk rek mu ngi naan waa Cheikh Bara moom am na fit, saa su nekk rek mu taxaw wax benn nit boo xam ne ci autorité la ci réew mi ne gisal na ko lii. Bi yoon nag Farba Ngom nee na la gisal ay pitax yu bëree bëree bëri nekk ci kawam, te nee na pitax yooyu noonu am na lu muy firnde. Nee na nag bu yeboo ñu laaj borom xam-xam yi. Bu ñu jógee ci loolu, ñu waxtaanee li nga xam ne moo xew ci université Cheikh Anta Diop, ginnaaw ak kilifa yi ba ñu waxee dañuy tëj li nga xam ne moo nekk campus social bi. Foofu nag fu mu ne nii bruit bi yëngu na, ndax ñu ngi xam ne tey sax violence amoon na foofu ca UCAD. Étudiants yi ñu ngi doon yëngal di yëngalaat ne neen du ñu seetaan benn yoon ñuy tëj li nga xam ne mooy campus social bi, wala tamit naan dañuy bàyyi ndiku li nga xam ne moo nekk amical bi. Ba tax na sax ñoom nee nañ duñ ko seetaan benn yoon. Ginnaaw nag li fa xewoon moo taxoon ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ne dañuy tëj loolu, ndax gisoon nañ ne étudiant bi nga xam ne mooy Ousseynou Diémé moom kat dafa ñàkkoon bakkanam ci ay xeex yi amoon foofu. Ba tax na sax ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite li nga xam ne mooy université bi na instant bi dinañu bàyyi ndiku lépp, waaye tamit tëj li nga xam ne mooy campus social bi. Waaye étudiants yi daluñ ci benn yoon. Ki nga xam ne nag mooy njiitalu Pastef sax, Ousmane Sonko, nee na àndul ci loolu benn yoon. D'après les informations, moom daal loolu la xamle. Waaye bu ñu xoolee tamit ci yoonu Kaolack bi, accident bu métti moo am. Ki nga xam ne nag moo nekk douanier bi du Abdoulaye Sall, donte ba mu duggee ci douane nee nañ matugul sax li nga xam ne moo nekk 10 at, ndax yàggul leen dara sax ba mu ci duggee, wala su wootee 5 ans d'après les informations si la yem. Atam nag mu ngi toll ci 27 ans. Moom nag dafa def accident, ñu koy ñaanal yàlla, yàlla xare ko àjjana fi daw si dee doon noflaayam. Seede bi benn la, ndax boo xoolee ay xaritam ñi nga xam ne ñoo bokk ci douane Sénégal, li ñuy wax rek mooy ab taalibe Baye Niass àqan la woon, waaye koo xam ne jàmbaar la woon ci liggéeyam. Moom nag accident mi ngi am ci yoonu Kaolack diggante Kër Socé, ginnaaw bu mu waroon a dem fii nga xam ne mooy dëkkam di Kër Yoro Xoja, d'après les informations. Ñu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana. Ci beneen mbir boo xam ne ab nit rey nañ ko fi te deewul, mu nekk woykat bi di El Hadj Ndiaye, nee na moom deewul benn yoon, ginnaaw fausse information yi nga xam ne ñu ngi ko doon joxe ci réseaux sociaux yi. El Hadj Ndiaye mi nga xam ne dafa feebar, ab woykat bu ñu ràññee ci Sénégal bu baax a baax, moom sax mu ngi xam ne jot na déggante ak première dame Marème Faye Sall mi nga xam ne moo nekk borom réew mi. Moom mun nañ jàpp ne sax moo nekk borom réew mi, ndax nag mooy jabar ci ki nga xam ne mooy son excellence Macky Sall. Moom nee na dina dimbale ki nga xam ne mooy El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye loolu la xam ne nee na jot nañ déggante si téléphone. El Hadj Ndiaye nag nekkoon woykat bu mag a mag fii ci Sénégal, ñu ràññee woon ko bu baax a baax ci voix am. Moom nag dafa feebar, fu mu ne nii mënatul dem, mënatul ñëw. Lii la woykat bi naan wax naan woykat daal boo feebaree rek jeex na, fu mu ne nii ñëpp daw la. Waaye El Hadj Ndiaye am na Marème Faye Sall mu ngi koy dimbale nag. Mu jot na nag ñi nga xam ne ñooy musiciens yi tamit xoolaat seen bopp bu baax a baax, ndax boo xoolee wax ji benn yoon benn la ci réseaux sociaux yi, mooy ne artistes yi bu ñu demee ba nekk mag rek, instant bi nii duñ amati kenn ku leen dimbale. Ba tax na ñoom tamit war nañ xool seen bopp. Ñu waxtaan ci mbiru Covid 19 bi nga xam ne mu ngi lëmbe ba tey rek àdduna wërngal këpp, waaye rawatina fii ci Sénégal. Waaye gis nañ Sénégal ñoom tamit ñu ngi respecté li nga xam ne mooy mesures barrières yi boobu ba tey, di xeex li nga xam ne mooy corona bi, ginnaaw 2 at ak lu ko teg wala lu ko romb sax, fu mu ne nii ñu ngi ciy dem. Ki nga xam ne nag mooy ministre de la santé et de l'action sociale Abdoulaye Diouf Sarr, moom nag indi na ay weddi ci mbir moomu ñuy wax naan ñetti ñi dee nag vaccin bi leen rey. Nee na loolu amul benn yoon. Moom nag le ministre de la santé et de l'action sociale xam ne nee na nit ñi bàyyi di wax naan vaccin bi day rey nit. Nee na trois nit ñooñu nga xam Ne dañoo génn àdduna, nekkul vaccin bi moo leen rey. D'après les informations, moom indi na ay leeral ci mbir moom noonu. Ñu wax beneen mbir bu dul vaccin, waaye mbir mi mbiru sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci télé bi wala ci internet yi, souvent di génnee yenn mbir di ci déggante seen biir. Ndax Ablaye Diop Khass Kor Soumboulou moom dafa defoon benn mbir foofee ca këram, ginnaaw ba mu fa invité ñenn ñi nga xam ne ràññee nañ leen fii ci Sénégal, ay influenceur wala ñenn ñoo xam ne rek saa su nekk dañuy ànd ak ñi nga xam ne mooy nit ñu siiw ñi. Ginnaaw ba mu leen invité woon foofu ci këram, lu ci mel ni Boucher Ketchup wala lu ci mel ni Mbaye Kouthia ak ñeneen ñeneen, gisoon nañ leen fa, mu jëloon ndox mu tàng soppali ko ab meew. Mbir mi nag indi woon coow, ndax nag moom da ko jàppe woon, d'après les informations, ay faux. Mbir mi nag fu mu ne nii dafa nekk loo xam ne dafa sëri, ndax gis nañ am na ñenn ci ay sëriñ yu génn di dingat ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass, ne nañ mbir moom mbiru féticheur la, te li muy def tegu ko fenn te mënu ko, te li muy def daf koy def loo xam ne rek mun nañ ne lu yomb la, te li muy def noonu baaxul, d'après ñoom niñ ko gisee seen gis-gis. Waaye kooku daal mun nañ ne tiir na ci ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass. Waaye Ablaye Diop Khass sa beneen wàllaak moom tamit génn na tontu ko, ndax démb gis nañ ne Khass Kor Soumboulou daa mer, ndax démb gis nañ ne ba muy wax sax da ngay xool ne kanam gi kii kat kanam gi day sens fu mu ne nii, bu doon duulin mun nañ ne day sens, ndax daa wax ne gars yi nañu bàyyi di yàq, di wax yoo xam ne leeru leen. Moom daal génn na di artu ñi nga xam ne ñoo nekk ay détracteur am di ko yàqal. Waaye tamit gis nañ ca beneen wàllaa bi ñi nga xam ne ñooy seetaankat yi comme internet yi, ñoom ne nañ instant yi nañ tëggal gars yi benn compétition, comme dañoo nekk ci koor gi, bu ko defee ñu yóbbu leen ci benn télé wala ci benn lieu, kenn ku nekk nga indi sa mën-mën, ñu xool ndax gars yi ñoom ñoo ko def wala defuñ ko, wala daa am lu nekk ci ginnaaw. Mbokk yi daal mbir maa ngi noonu, nes tuut ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour, ñu ñëwaat.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man la Serigne Bara Signane. Maa ngi leen di xamal ne gis naa benn waay boo xamante ni benn sëriñ, du ma wax turam sax di ko may bës, li muy wax dara du ci dëgg, te mooy sëriñ bi nga xamante ni moo gën a ñeme Yàlla ci àdduna bi. Ndax li tax ma leen di wax loolu, dinaa leen ci jox deux choses. Dégg nga, bi si njëkk mooy benn bés dafa jël ay seetu toj ko, teg ci benn tànkuwaay, ne ko lii mooy sa garantie, am nga kaaraange. Waxul dëgg. Bi mu ko defee, toj naa ay seetu sama kër, ñëpp gis nañ ko, vidéo yaa ngi ci biir, dem leen ngeen tàppe Serigne Bara Signane. Beneen bi ci topp, jël na ataaya di ko baxal. Bi mu jëlee ataaya bi di ko baxal, mu ne ataaya bii nii ci kees la koy toggee, ma jël ay nen yu bëri baxal ko ci ataaya, baxal ko ci kees boobu. Tey nag xam nga lan la def? Dama gis mu génnee, mu ut benn butéel, mu ut benn bool, mu def ci ndox ba pare. Bi mu paree mu génnee ci fas ak ay téere. Waxul dëgg. Gis nga bi muy def, bi muy jël bool bi, bi mu ko taajee, wane na bool bi yëpp, mais kubéer bi wanewu ko. Gis nga kubéer bi ci boppam, foofu la collé affaire yi. Bu la neexoon boo paree deret lay doon, lépp loo fa collé rek loolu lay doon. Waxul dëgg. Waaw, kii suñ benn abonné la, dafa wax ne lu waay def boppam. Doonoo soxna si, du lu waay def boppam. Ndax li tax du lu waay def boppam, naxe ci boppam moo fi war a jeex. Ndax defoon na ko fi, jëloon na ay butéel toj ko di ci dox, ne lii kaaraange la, affaire rawaan la, alxuraan lay liggéey baatin, fekk waxul dëgg. Ndax nit ki yow yaa ngi liggéey alxuraan te sax te mënoo jàng benn aaya alxuraan bu toppalante, mënoo dara ci alxuraan, di bubboo alxuraan, loolu duñ ko nangu ñun waa alxuraan. Bi yoon nag waxul ne ci alxuraan la ko def, mais dafa def ay jatam, jël benn cafetière def ci ndox, teg ko ci gaz bi, ñëpp di ko seetaan, mu wane cafetière bi, mais kubéer gi mu dëpp foofu la mbir yi nekk. Gis nga kubéer boobu noonu fa la def, fa lay def fas yi ba pare kole ko. Léegi bu ko dëppee ci ndox mi, bu ndox mi baxee ba yegg ci moom rek, bu ko defee loolu day wadd ci biir. Am na loo xam ne, am na produit boo xam ne boo ko defoon ba paree deret lay doon. Kon dama leen bëgg a xamal ne loolu dara du ci nekkul ci dëgg. Léegi nag seetaan leen ñi ci direct bi guddi, lépp dinañ leen ko wan ba mu leer. Seetaan leen ñi ci direct bi guddi, waxul benn dëgg.
Mbokk yi, lii moo fi gënoon a fës seen taxaw seetlu. Ginnaaw bañ leen sante, di leen gërëm, di leen ñaan kooru jàmm, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.